Souverainisme. Mais tey les agents de Radisson yi nga xamante ni suñu hôtel bu ni mbubboo un mois mi ngi nii liggéeyuñu, te pourtant ay Turc ñoo ko géré, te dafa demoon ci Erdogan di yelwaan. Mais wax leen ma aussi, pour terminer, depuis quand Auchan est devenu un démembrement de l'État bi nga xamante ni tey day xëcc taxe pour Sénégalais yi? Te ñoo waxoon France dégage, donc loolu dafa war a jeex. Gars yi, la révolte a sonné, la révolte a sonné. Dañu war a wàññi du dugg par force nag. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm.
Merci mon frère, merci mon frère. Ñoo lank, ñoo bañ.
Ñoo lank, ñoo bañ.
Walaay, message yi am na solo, sama xol sedd na. Ñi ngi jox ma sœur Sow. Ñi ngi wax ni tamit ci ñi nga xam ñoo fi taxaw, am na taximan yi Radisson Diamniadio, un mois 5 jours ñi ngi tëdd ci biir Radisson. Bu joxee suñu sœur bi, orateur yi fi nekk yëpp, incha Allahu rabbi dinañ leen jox, mais ñu gàttal kàddu yi, def ko 2 minutes, 2 minutes, ndax heure bi mi ngi waaj a jot. Wasalaam.
Merci mon frère. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di kontaan ci seen teewaay. Balaa maa mën a wax nag, damay masawu suñu mbokk yi nekk Touba, suñu mbokk yi nekk Vélingara, suñu mbokk yi nekk Kaolack, nekk ci biir ndox mi, di jaale seen doom yi dee ci biir ndox mi, di ñaawlu un président de la République bu jóg di tweeter pour féliciter un maire de Dakar qui est mal élu. Je parle de Abbas Fall, alors que ce président-là devait tweeter pour Massawu waa Touba, Massawu waa Vélingara, Massawu toutes ces mères de famille et pères de famille yi nga xam ne ils pataugent dans l'eau. Tout le Sénégal est sous les eaux. Dañ ne nag bu réew doxul, dañ koy laaj ngin ga. Dañ fay ñëw, premier ministre ne da des plan de redressement. Pour man, plan de redressement bi, benn plan de redressement qui ne vaille, c'était la démission du premier ministre, c'était son limogeage moo doxoon. Leneen warul war am lu dul loolu, ndax bu dara doxul, moom en tant que premier ministre Ousmane Sonko moom moo doxalut, ndax moom moo yor ab gouvernement te rien ne bouge dans ce gouvernement. Ousmane Sonko doit démissionner. Ñoo ngi remercier wàll ñoo lànk ci bés bi, di leen woo nag suba, suba samedi, incha Allahu rabbi, nepp nañ fi tase pour Papa Ngom. Ah, suba la, suba incha Allah. Je pense Ablaye Ndiaye bu ñëwee dina ci wax nu mu gën a leeree. Jërëjëf.
Liggéeyal Sénégal, jëfal Sénégal, les travailleurs de Radisson, Teranga Sénégal mu ngi fi, mouvement Sonko, je sais pas, mi ngi fi. Beneen bi aussi, waa Taxawu Sénégal ñu ngi fi, les travailleurs de Radisson, les taximans, parce que dañoo bëgg ñi nga xamante ni ñoom ñooy liggéey ci jege askan wi, ñooñu ñu gën leen a, askan wi gën leen a déglu. Kon bismillah, mouvement Sonko dégage aussi, mouvement Sonko dégage, ñoom ñu ngi fi aussi. Grand, bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum. Ñoo leen nuyu ku si nekk turam ak santam. Ñun li ñuy wax du bëri. Sénégalais yi dañoo bëgg ngeen bàyyi xel bu baax li leen ñu wax tey. Ousmane Sonko da leen a teg bët. Régime bi nekk nii da leen a teg bët. Li ngeen yor lañu bëgg a nangu, parce que lu ñu waxal yoon, lu ñu digaaloo Sénégalais respecté wuñ ko, te amuñu les moyens pour def ko. Dem bañ gisee ne Auchan moo xam nga fay par Wave, moo xam nga fay par liquidité, dinañ jël si yow 1 % yóbbu ko trésor public. Kon ñoo ngi racketté Sénégalais yi. Loolu nekkul woon ci campagne bi. Dundu bu cher bi nekkul woon ci campagne bi. Courant bu cher bi nekkul woon ci campagne bi. Ndox mu cher bi nekkul ci campagne bi. Di masawu nag population bi. Nguur gi yërëmul leen, yërëmul leen, ñoo leen di bëgg a sacrifier pour seen bopp. Loolu dañ ko gis nii avant ñuy ñëw au pouvoir. Tey dañoo taxaw gis loolu, ñu xam ne li ñu doon prévoir loolu gis nañ ko, mu nekkul dëgg. Moo tax ñu taxaw tey pour xeex ko, parce que suñ ko xeexul lii du fi jug. Di masawu marchand ambulant yi dëgër biir, parce que joxuñu leen solution. Ñu fekk leen carrément seen bërëb liggéeykaay, ñu jël leen fa taw, joxuñu leen dara. Booy actuellement ñu ngi taxawaalu. Loolu nekkul woon ci campagne bi. Yéen dégg loolu bu baax a baax, nekkoon ci campagne bi. Di masawu aussi parents d'élèves yi nga xam ne mënuñu inscrire seen doom ba léegi, amuñu sax fourniture ñu jëndee seen doom yi.
Amuñu yërmande si askan wi te ñoom lañu rakkate. Bàyyi leen xel bu baax a baax a baax a baax ci gouvernement bi nii. Suñ ci jógul, ñun ñëpp dañuy ndóol. Jërëjëf.
Merci beaucoup. Merci beaucoup. Ñoo lànk ñoo bañ. Donc ñu jox kaddu gi waa Teranga Sénégal, après Taxawu Sénégal, Sonko dégage, après les taximans. Ayca.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum waa Lank Ñoo Bañ vraiment. Asalaamaaleykum yéen waa Lank Ñoo Bañ. Tey yaakaar naa kenn amul seen fay, parce que lu mel nii dafa war am toujours, parce que yéen a ngi ànd ak askan wi. En tant que Parti Teranga Sénégal, ñoom xam nga Sénégal li ci xam mooy teranga. Teranga nag bu demee ba nga xam ne ni amul ci réew, buñ gisee ñu koy bañ, ñun dañuy dem ànd ak ñoom. Loolu moo waral suñ teewaay bi ñu teew fii pour di ko jàppale réew mi, ndax réew mi kenn xamul fi mu jëm. Tey jii su ma gisee ne courant bi ni mu mel, dama dem ci àll bi gis pétrole. Man pétrole boo koy gis kenn xamul kañ la. Pétrole gis naa ko gis, kenn xamul kañ la. Ñu koy taal, ñu ne lan la, ñu ne courant bi seer bu ñëw fay. Xam nga ne koo xam ne nii li nga yor bëriwul, mënoo fay courant, fay ndox, fay leneen ak leneen leneen, dem jëndi dépense pour mën a taal courant, te courant bi cher. Kon baadool yi bokk ci courant bi. Te actuellement Sénégal yaakaar naa nag tolluñ foo xam ne nii baadool yi dañuy war a di ñeetaan rek. Dañoo war a yemale ñépp, ñu wàññi courant bi, wàññi dund gi, wàññi ceeb bi, wàññi lépp, ba xam Sénégal bi bu yoree lu mu yor ci poosam rek, bu mënee bu demee dina mën a am lu méngool. Mais tey boo yoree 5 francs de marché sax doo xam looy def. Jigéen ñëpp nag dañoo sonn ba noppi. Ci ma dikkaan nag suñu mbokk jigéen ñi, kenn ku ne xam ne dañoo sonn. Tey Sénégal ñaari radiothérapie ñoo fi am ci biir Sénégal yëpp, benn bi privé la. Léegi tey boo bëggee, boo amee tey dañ ne octobre rose la ñu wax, soo amee cancer du sein foo jëm? Da ngay dee, parce que mënoo faju. Ndax soo demee ci hôpital, boo demee ci privé ba, da ngay fay 2 millions 300 de plus. Soo mënul xaaj foo jëm? Bi nekk Touba, boo demee da ngay xool 1000 patients yoo xam ni ngi taxaw di xaar seen rendez-vous. Kooku jëm. Tey normalement li war na am, dañoo war a am benn plateau médical boo xam ne day nekk régional ou bien départemental. Chaque département am ay radiothérapie yoo xam ne ni askan bu ñu soxlaa dañuy dem toog foofa, faju foofa ba jël. Ñun nag naka tax ñun nag waa Teranga Sénégal, fépp boo xam ne nii dañ fay néew loolu askan bi rek, ku ges gis ñu. Asalaamaaleykum.
Bon, jërë ngeen jëf. Kon donc ñu jox ñett ñi tegaloo Taxawu Sénégal, taximan yi, Hamidou Thiam, Sénégal bi ñu bokk. Donc bismillah, ak Sonko di ak Sonko dégage ak Abdoulaye Ndiaye, ñii ñooy orateurs yi des. Yaakaar naa waa Radisson Diamniadio ñu ngi leen di xaarale ci kaw aussi. Donc ñu def 2 minutes, 2 minutes. Rappel à l'ordre moom mooy wax, bu ko defee ñoo lànk tëj. Aca bismillah.
Ñoo lànk ñoo bañ. Dama ni tappale gi ci réew mi ci la nit ñi war a wax. Foog sénégalais xam jafe-jafe yi ñuy dund, dette cachée, dette dissimulée, yooyu yëpp am na solo. Waaye nañ ñu wax suñu courant bi lu tax mu yokku. Damaa dem ba Mali laajte, ñu ni ma ñoom kat seen essence 700 et quelque lay jar. Ma dem Abidjan laaj, ñu ni ma ña nga ca 800 et quelque. Ma ñëw Sénégal, ñu ni ma mi ngi 900. Waa duñ.